Abdou Diouf. Léegi ana Macky, léegi ñu ne ana Macky, Macky léegi mu dem. Waaw, ci fii toog sax léegi ñu ne anamu, léegi keneen ka fay toog ñu ne anamu. Donc gannaaw anamu anamu ti ñëpp ci loolu la ñuy mujj, nañ ko rafetal. Waaw, ku fi wax loodul def, Yàlla dina fudd sa ndigg, sa ndigg. Ku wax loolu def dana fudd sa ndigg, parce que Yàlla kenn du woo ay jaamam ci ay caaxaan, da nga leen di woo ci dëgg. Waaw kay.
Oustaz, balaa ñuy waaw.
Dafa am soxna soo xam ne dafa am ñaari doom, mais ñaari doom yi bokkuñu bàyyi. Kenn ku ñoom ñaar ñëpp dañ ko ëmbal. Léegi nag mu faatu, léegi mu bàyyi ko alal ju bari. Léegi imaam bi ñu ko yow doom yi la, doom yi du ñu doon seen yaay parce que doomu njaaloo la.
Doom dana donn ndeyam, baayam la dul donnu. Elimaan ji xamul dara, dara la xamul. Doom dana donn ndeyam, baayam du ko donn. Waaw, su doon baayam a dee, nit ñu ne dañuy donn, ñu tere leen, waaw kay. Waaye seen yaay dee bañ a donn, sa ndey bu dee da nga koy donn. Doomu njaal dana donn ndeyam, du donn baayam nag. Waaw kay.
Waaw Oustaz, ba tey balaa ñuy jeexal rek, ñu dugg ci politique bi tuuti. Dañoo seetlu ni njiitu réew mi, président Macky Sall, si wax mi mujj des fois naan damay dem bàyyi leen ak si réew, maanaam mel ni ku xaw a sonn ci réew mi daal, parce que ni muy waxee daal dafa mel ni dafa bëgg daal dem rek bàyyi ñu réew mi dem, te ñu doon ko joxoon réew mi, joxoon ko ci ay loxo yu sell. Est-ce que tamit Macky li muy wax nii nekkul ni yenn ci opposition bi ñu koy wax moo tax mu mel ni ku ko lu ko metti moo tax muy waxee noonu?
Waaw, loolu xam nga Sénégal dafa naqaree jiite. Da Sénégal dafa diis. Man de billaahi wallaahi tallaahi, jox ma ma nekk président de la République, billaahi jox ma golo ma ko gënal.
Golo.
Def ma golo laax moom ma gënal.
Est-ce que
Waaw, parce que li ci xew yëpp dafa métti. Saaga ndey, surtout ndey, ndey ni mu fooree, ñu saaga sa ndey te doo gis ki ko saaga, di la wax lu ñaaw, lu dara jaru ko. Ak ndey ni mu fooree, ñu tibb tibb sa ndey, di wax lu bon, di wax lu bon ci sa yaay, loolu nga nekk golo sax a ko gën. Nga xam ne doo doon nit, ñu xam ne yow bokkoo. Waaye nekk fi di wut président, jaralu ma ko, billaahi jaralu ma ko mukk ci àdduna. Waaw, sama ndey nag am na lu ma, sama ndey ma gënal 10 000 Sénégal. Waaw, 10 000 Sénégal sama ndey ma gënal, parce que moo ma jur, moo ma ëmb, moo ma imbi. Kooku duma ko yemaleeg dara. Moo tax Sénégal mu ngi noonu. Sénégal day réew mu métti. Macky Sall def na li mu def, waaye tey jii bu ne maa ngi dem balee nag seen Sénégal baax na. Dañ ko joxoon moom itam jox nañu ko. Moom kay buñ ko joxee ci loxo yu sell ba muy dem teg na ko ci loxo yu sell. Ah, yéenay seet nag lu leen neex, yéenay seet da ngeen ànd wala du ngeen ci ànd, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell rek. Loxo yi mu ko teg nag, bu leen neexee ngeen ànd ak moom, bu leen neexul yéen a xam, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell. Li nga naan mu ñu teg ko ci loxo yu sell, war nañu mu te balaa dem mu tegal ñu ko ci loxo yu sell. Teg na ko ci loxo yu sell yem jàpp ne moo sell. Kon nag bu ngeen ko àndeek moom ngeen def ko, bu ngeen ànd ak moom ngeen bàyyi ko.
Ki fii ñëw na ñëw ndax responsabilité bi, maanaam li nga xam dina xam li responsabilité yor réew nag, parce que Sénégal wax nga ko léegi, yor ko yombul. Et puis maanaam nekk président Sénégal nekk loo xamante lu jafe la. Est-ce que kii ñëw incha Allah fii ak fan nar naa xam li nga xam ne mooy responsabilité yor réewu Sénégal?
Ko ndax war na koo xam?
Maanaam nar naa xam ne responsabilité yor réew loolu ko ne Jiite Sénégal.
Ah, itam. Itam xanaa kuy xëccum réew kay war nga xam noo ko yore. Kuy xëccum réew ne man dama bëgg a jiite réew mi, war ngaa xam yen bi ngay yenu, ndax ku ñuy yen war ngaa xam àttan ko wala àttanoo ko, ak yen bi foo ko jëmee, bu fay yeggee nu ku lay yenni, loolu war nga koo xam. Waaw, bu ko defee nag ki Yàlla jiite, gis nga Yàlla bu la tànnee da lay jiital, bu la jiitalee xamal la ngay dem. Li bon nag mooy nga defe ne yow yaay defee réew mi, fekk deferoo ko. Li gën mooy ku jiite daal joxal ko Yàlla, delloo ko Yàlla. Soo ko delloo Yàlla moom mu téyel la ko. Soo ko téyel sa bopp nag mu de moom mu seetaan la. Te Yàlla ku mu seetaan nga gaañu, ku mu seetaan rek nga daanu, ñépp ci yam na.
Oustaz, ci candidat yi nga xamante ne bii dañoo dem ci élection présidentielle 2024, am na kenn ci ñuy rumeur ak suuf dañuy nuyu borom ñaari tur yi, samp na la ne dafa war a jiite réew mi. Lan moo ci
Kan?
Lu ci sa xalaat yow ci loolu?
Déet, moom koy jàng maa diw la.
Non, dañ koy ruumandaat ci suuf.
Ah déet, lu ñuy ruumandaat nag wérul.
Maanaam lu ñuy wax ci suuf, maanaam wérul.
Ma ne lu ñuy wax ci suuf wérul.
Lu ñuy wax ca kaw moo wér. Te la ci ëpp sax wérul. Waaw. Nit ñi mel nañu noonu rek. Ma góor jigéen, góor jigéen daal mooy koo xam ne dañ koy sëye ak ka koy sëye, ñoom ñaar ñoo yem. Kay sëyee ak ka muy sëyee dañ leen di boole rey. Waaw. Buñ leen reyee ba pare, sang leen, sang leen, jullee leen, jébbal leen seen borom, Yàlla xam lu muy def ak ñoom. Waaw. Waaye nag waaye diw nii lay mel wala nii lay waxe wala diw nangam, góor jigéen la, loolu xas nit la. Boo ko defee yow dañ lay duma, parce que amoo seede yu mat. Yow dañ lay duma, yow mi koy wax. Waaw. Yow mi koy wax nit ki te amoo ci lu wóor, dañ laa duma yow. Yow mi nga xam ne yaa koy wax, da ngay am lu la wóor kay ne lii kii góor jigéen la, dañ koy sëyee. Waaw kay, waaw kay. Mooy ab baat bi ngeen waxoon rek, moom la ñuy juutal. Waaw, nga xam ne dañ koy juutal di ko sëyee fa cabinet yi génne, loolu mooy góor jigéen. Waaye waxuñu ay nii naa naa yooyu, loolu góor jigéen. Ka koy sëyee foofa nag, kooka la ñuy jàpp rendi ko, rey ko. Dañ koy jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ka ñuy sëyee ñu jàpp ko, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ñu boole leen sang, sang, jullee, yóbbu ci armée li julli, bàyyi ko fa. Seen yoon nekkatu ci nag. Waaw. Ah, déedéet. Ku ñuy rey nuy jiitee réew? Ku ñuy rey du jiite réew di. Ku ñuy jàpp di la rey doo jiite réew. Buñ ko reyee kay du jiite réew. Waaw.
Oustaz, comme ni ñu ko expliqué noonu, comme góor jigéen bu ñu ko jàppee dañ ko war a jamate ba mu dee, àtte boobu nga xam ne islam joxe na ko, ñu àtte ko fii nii, est-ce que boo demaatee ba yow xiyaam dina leen lay àtte waat àtte boobu, wala buñ la ko daanee?
Déet, buñ la ko àtte fii jeex na. Moom kay àtte bi Yàlla wax, buñ la ko xasee àtte fii ci àdduna jeexal nga. Buñ la ko àttewul nag, buñ demee ba yowmal xiyaam dañ la tegaat loo xam ne dana méttee ni jamat dee. Dee du fa am nag, waaye dana méttee noonu. Xam nga ne jam boo dul dee moom métti na. Waaw, boo dul dee métti na. Ñu jam la ko fii daal moo gën. Voilà. Waaye li nga wax, buñ la àttee fii dootuñ la àttewaat.
Ci quelques benn rek, ci quelques mois, ñu ci quelques weer ñu dem ci élection yi, est-ce que jaroon na ñuy changer ay gouvernement bay changer ay kii, ay ministre?
Changer?
Parce que barki dem dañoo changer gouvernement bi, maanaam wàccee Amadou Ba teg fii Sidiki Kaba. Est-ce que jaroon na ko ak quelques semaines ci élection yi?
Ah, du moom mooy président ba tey. Moom mooy président. Mooy seet lu ko neex rek mu def. Fii mu ngi fi daal, lu mu def rek noonu la. Waaw, bu dee lu jaar yoon, bu dee lu jaadu, lu mu ci def noonu la. Moo fi nekk ni di président. Su ko neexee sax folli tey Sidiki Kaba, fal keneen. Bu subaa mu folli ko, fal keneen. Ba mu fi jógee, bu fi jógee nag dootul fal ganaar sax, waxuma la ak nit. Waaw.
Sidiki Kaba moom gis na mu dem ci Jérusalem, ci miir boobu ñuy foon xaw ma. Ñu bëri naan, ñu bëri di xaw a ñaatam naan Sidiki Kaba, mais est-ce que sax njulliteem l'islam, l'islam wóor na ko tey jii moo nekk suñu premier ministre?
Koko?
Maanaam Sidiki Kaba da nga ko gis mu demoon ci Jérusalem, maanaam mur de lamentation. Di fon miir ba noonu. Ñu bëri naan est-ce que kii naan, est-ce que l'islam, est-ce que wóor na wala wóorul?
Ah, islam gis nañ ko fii Sénégal, mu ngi julli, di woor, di def li nit ñi def kay, wér na. Waaw, foon miir du dara. Foon miir dafa am loo xam ne ñun dañ koy garaawul, fekk garaawul. Waaw, fekk garaawul, fekk du dara, loolu du dara, parce que politique moo mel noonu. Politique bi moo mel noonu, buñ la yebalee fenn, il faut nga def la ñooñay def. Waaw, il faut nga def la ñooñay def doog a mën a normal. Waaye boo ko deful, duñ la wóolu, duñ la wóolu, duñ wóolu ko la yebal. Looloo tax.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi ñu may tey ñu waxtaan ak yow ci lu yaatu li nga xam ne di actualité bi. Bàyyi